Daawuda naan ko foo bawoo ci waxtu wi ak yow la kan? Mu naan ko yonent Yàlla Daawuda, man la malaakal mawti, man la malaayikal mawti. Daawuda jekkalaat toogaayam ba te naan ko malakal mawti, danga ñëw ngir siyaare wala danga ñëw ngir jël si sama ruu? Mag naan ko dama ñëw ngir jël si sa ruu, sa ruu gi rek laa soxla tey, duma dem te yóbbu ma sa ruu. Daawuda naan ko mënoon nga ma tàggu ma tàggu sumay mbokk. Mu naan ko tàggu naa la, ma naan ko tàggu naa la. Malakal mawti naan ko tàggu naa la. Daawuda naan ko tàggu woo ma, mënoon nga ma tàggu ma tàggu sumay mbokk. Mu naan ko tàggu naa la. Daawuda naan ko malakal mawti, ana nan nga ma tàggoo? Mag naan ko yonent Yàlla Daawuda, ana sa waajur wu jigéen? Daawuda naan ko faatu naa. Mu dellu laajaat ko ana sa waajur wu góor? Daawuda naan ko faatu naa. Mu dellu laajaat ko ana sa xarit diw? Daawuda naan ko faatu naa. Mu naan ko kon tàggu naa la, danga yëgul ni tàggu naa la, waaye tàggu naa la. Tey sa ruu gi rek laa soxla, loo ma berndeel berndeel lu dul sa ruu man soxlaw ma ko. Xanaa xamoon ne Yàlla buur bi mooy borom jaam ñi. Nan ko waajal balaa ñaaw. Alal ji li muy bari bari benn kër ngay am. Kër ga la muy rëy rëy benn néeg ngay fanaan. Néeg ba la muy rëy rëy benn lal ngay tëdd, lal ba la muy rëy rëy benn wet ngay tëddee. Nan ko waajal balaa ñaaw. Jaamul Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi bi jaayi Seydina Muhammadu Rasulullah. Ginnaaw Rasulullah yi ak Sadiqu la ñu rendi Usmaan, dellu jam Faarooxu. Rey nañ ko, tuumaal ko, jàpp Marwaan. Ma sooke mbir ya, déglu leen ma yéen gaawaan. Gaw nan kër gaar bayi na yow ma watis xatan lii doy na fecci war ma. Kenn musta gis nañu rey Abdullahi. Dañ ko salam dog bopp ba wóor na laahi. Yow mal jamal di àjjuma toj nañ batum càmmooñ ba. Bis ba ca des ñu toj batum ndeyjoor ba. Muhammadun Ababakar Sadiqu rayam wa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nañ ko wat ko sànni ci santaar ya. Taxañ jafal boole ko himmaarun. Aliyun Aydara ma doonoon jàmbaar ja. Abo Useynu wal Asan yaakaar ja. Bañam ya rey nañ ko ca réewim Koofa. Ngir weddi Yàlla gaañu rob ko foofa. Fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko daal di koy jam. Seetal Useynu yow mu Asuura, nañ ko rey ca neegi Karbala ya. Noon yaa ngo yor boppa gannaaw bu dee naa. Làmmiñ wa naan sa yeex la musina. Seetal Asan, noon ya dañ ko tooke. Mu daal di faatu, soxna saa ko sooke. Ñoo tooke Saadiq, dellu tooke Baaxir, dellu tooke Seydil Abidiina Taaxir. Satub Rasulullahi moosal Kaazimina. Gëneefu ko am ngor ci doomi Yaasin. Taal nañ néegam ci kawam ci Baxdaad. Tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat. Yankoba doomi waaju naan Daawuda. Ko kaara yum nattu azal mooy waada. 15 at la am ci bënn mburu lay reere masta génn. Seetal Anas bàyyi imaami Maliki. Doomu ma xalli ngir mi tax ñu saaliki. Tëj nañ ko ay at ci kasom la faatu. Mbar ma ko jullee wuutu foofu faatu. Xanaa xamoo El Hadji Suufi yooyu mbër. Door nañ ko waxtu tàkkusaan 1000 yar. Mu taw weddi gaañi far ko rendi sànni ca daj laata. Amoon na fay ngir. Xanaa xamoo Jafar doomi Yaxya. Tëj nañ ko far ko rendi jëng Yaxya. Na Muntasir na mu def na Muntawakil baay ba. Ma seefu koo gis rey ko doon ni jaayam. Kenn musta gis nañu rey Abdul Xaaxirina ak Muntaha ak Mustayin ak Nasir. Dañ leen a tër daaj pontu mboolem cër ya.
Togg bettax sotti leen ko mboolem bët ya. Abbas borom daara jewoon fa Misra, tëj nañ ko far ko rendi ca Bisra. Xanaa xamoo man sooru seefu diini, moom la ñu génne woon mu dem ba siini. Seetal ma kañu dàqe woon ca ñaari réew yu soriya, mu jóge Misra daw ba Laskandariya, ñu jot ko far ko tëj foofa. Ca woowa waxtu moo defoon xalifa, ndem ku la faawu danay rasuulu, ñoom lañ def nii kenn warta woolu. Nguur gu du nguurug sun borom du sax fenn.
Dëgg la.
Nguur gu du nguurug sun borom du sax fenn.
Muy wër.
Yàgg-yàgg dafay xëy far. Soo bëggee nguur gu dul tuxooti bi uxraa, na nga def jaamu Yàlla far mu di say mbir. Soo bëggee jaamu Yàlla na nga ràññee farataak sunna door.